Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Amadou Sall di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, di doomu ancien président de la République bii di président Macky Sall, ci benn ci coow li nga xam ne moom moo sababoon ñu koy daal di convoqué ci pôle judiciaire et financier. Te kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall bañoon ba tëdd ci suuf ne du ñëw daal di uyu ci benn convocation bu ñu amaloon ci jëmmam ci dossier boobee ñu ko toppee woon, te mu daal di toll ci 5,5 milliards de francs CFA. Am na lu ci daal di yees, lu daal di yees, lu daal di yees ci dossier bi nga xam ne moom lañ toppee woon kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall, te mu daal di nekk akub dossier bi nga xam ne dañoo daal di toppee kookee di Amadou Sall blanchissement de capitaux, détournement de deniers publics ak association de malfaiteurs. Dafa concerné woon akub parking oto bi nga xam ne kookee di Alioune Sall moom la yore woon ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi, te mu si doon amal ay location oto, waaye tamit di si doon jënd ak a jaay ay oto. Si li ni mel nag, kii di Amadou Sall liñ ko ci daan toppee moom mooy que ne da doon gagné ay marché wu état par ay conflit d'intérêt, maanaam marché de gré à gré lañ ko doon jébbal jëmale ko ci yi nga xam ne moom la état bi di daan soxla. Ginnaaw nag bañ xoolee njuuj njaaj yi toll na ci 5,5 milliards de francs CFA. Ci coow loolee nag dañ cee tegoon loxo opérateur économique bii di uyoo ci turu Saliou Sylla. Kookee di Saliou Sylla nag, ginnaaw bu avocat bii di Arona Bass dugalee akub demande de liberté provisoire, mujj nañ koo daal di bàyyi, daal di koy may akub liberté provisoire. Donc ci coowal Amadou Sall bi nga xam ne moom lañ koy toppee lu tolloog 5,5 milliards de francs CFA, kii di Saliou Sylla daal di nañ ko ciy may akub liberté provisoire.